شكرني الله وربي أشكره والله رب العالمين أشكره. شكرني الله وربي أشكره والله رب العالمين أشكره. هداني الله هداية الكرام وقادني ما دونه كل مرام. رد لغير جهتي وذاتي ما زاني مخلد اللذات. رديت عنه وهو عني رادي وجادني نافع بالأخلاق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax a baax bi mu nu mayee nu fekkewaat weeru sell wi di weeru Ramadan. Yàlla defal nu tawfiix itam nu doon ci jéem a góorgóorlu ci woor ko ak sunu kem kattan ci xeeti jaamu Yàlla yi. Di ñaan Yàlla mu nangul nu ko te defal nu ci lu kawe sunuy njort, te làqal nu ko fu yàq agul, te seppil nu ci mboolem yi nga xam ne day sikkal jëf mbaa mu koy yàq mbaa mu koy xajamal, te defal nu ko ba mu yelloon teg jëmmam ja mu nangul nu ko, te fulal nu ko itam, defal nu mboolem lu waay masa am rek ci taxawee guddi weeru koor wi ak jéem a góorgóorlu ci bëccëg gi. Yàlla na ko ci Yàlla defal dara ci sëriñ bi. Weer wi nag noo ngi ci mujj gi, gaaw loola jàll. Bis yi mel ne danga am 20 fan mu mel ne benn fan rek way. Ba tax na kenn ku ne ci noonu war naa góorgóorluwaat ci li des ci bis yi, ndax bari na ñoo xam ne tàmbali woon nañu weer wi te mottali wuñ ko te dootuñu ko fekkeeti. Bari na ñoo xam ne itam amoon nañ yaakaar lool ak di séentu weer wi fekkaat leen fi te jot leen fee fekk. Kon ku Yàlla may tawfeex nga dem ba ci mujj gi ak li ñu xam ci mujj weeru koor, tawfeex yi ci ne, barke bi ci ne, nangu gi ci ne, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sonne gi mu ko daa sonne ba di ci daa defal li'tikaafam ak gaa yu baax yépp, képp ko xam loola war naa gën a góorgóorlu ci mujj gi, ndax bis yi dafa gaaw te àdduna ci boppam dox bi gaaw, te dund gi du dara lu may nooy yi ngay nokki rek, te digg bi kenn xamul kañ la. Gépp dund nag goo xam ne ay noo rek ci lañ koy wàññi, ku ne xam ne lu gaaw a jàll la. Te bis yi ni muy doxee ni day wane ne yaa ngi gën a jege digg ba, te góorgóorlu baax na ba boo àggee ci dajeeg sa borom nga mën faa fekk loo xam ne sunu borom lañ ci mën a sukkandiku ba yërëm la. Kon jot nañu not, gën a not bakkan yi, gën a not bànneex yi, xam ne nooy yi ñuy noyyu mooy capital bi gën a rëy ci dund gi. Kenn ku ne ci noonu war naa xalaat, seetantalaat démb, xool li mu weesu la ca jëgut te mu xam ko, nga xam ne moom bu ko kenn waxutit xamal na ko boppam, moom bu ko kenn xamutit xam na ko, mu rëcc ko. La yonente bi waxoon saxaabi ba ne ko wabki ala xatiatik, na ngay jooye nag say bàkkaar. La ci ëpp solo mooy am yéene li jublu si, nga fas ci yéene di ci jëf-jëf yu baax sa kem kattan. Tey ñaan sunu borom nag mi nga xam ne Buur bu tabe la te bari yërmande, mu di la dimbali ci loole. Bu ko defee kon weeru koor leen neen rek lañ koy tàggoo, mooy baril jéggulu sunu borom tabaraka wa taala. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddik laylatul qadr ba ko soxna Aïsa radiyallahu anha mu baax ma laajee lan laa ciy def, da ko wax ne ko da ngay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Waaw, da ngay ñaan suñu borom ak njégal. Sëriñ bu mag bi moo tax loolu la daa digle, mooy na ngay dabaatal la la weesu woon waxtu ne, tey xisaab sa bopp njëkk ngay àgg ca xisaab gu mag. Sëñ bi daana wax ne tub lilladi laysa alayhi yaxfa shay'un min alladi njala wal axfa wa xaasibi nafsa bi taajili lmataab wa waajihanha bittihaamin wa itaab man taaba lillahi alayhi taaba wa bilmataabi taqra'u alkitaaba fa kullu man lam yatatahar min uyub fa abadan laysa yafuuzu bilguyub wa bilmacaasi la tutic maxluqa fa innahu wuffiqta lan yaliqa wajal makaana durri nafan abada wa bil awamiri ilahaka abuda. Sëriñ bi daa wax ne na nga tuub dellu ci sunu borom tabaraka wa taala, jéggulu ko say moy ak say sikk ak say bakkaar ak say rëcc-rëcc, moom mi nga xam ne dara nëbbu ko. Bu la nit ñi xamalu dara it, moom li ngay def lépp xam na ko. Moo tax na nga xisaab sa bopp te gaawe tuub te bañ ko yeexe, te tuumaal sa bakkan ak sa jëmm ak sa bopp, yedd sa bopp itam. Bu la kenn yeddul it war ngaa mën a toog yedd sa bopp, ndax li nga def lépp xamal nga ko sa bopp. Moo tax sëñ bi daa wax ne kon na nga gaaw ci loolu te bu ko yeexe mukk. Te itam sunu borom, sëriñ bu mag bi wax na ne sunu borom day warlul nanu képp koo xam ne tuub nga dellu ci moom mu jéggal la. Te noonu te nee na loolu noonu la ko waxee ci alquranul karim. Moo tax nee na itam képp koo xam ne bëgg nga àgg ci sunu borom wuññil la kumpa yi, nee na faw nga jéem a set wecc ci mboolem sikk yi. Waaw, fa kullu man lam yatatahhar min uyub fa abadan laysa yafuuzu bil uyub. Moo tax sëñ bi daa wax ne mooy yàlla moom bul ci topp mbindeef. Waaw, bul ci topp mbindeef. Mi nga bu ko defee ngay amee jikko ju rafet, ku lay lor ngay jéem a dox yow ci jariñ ko, waaye nag ndigal yàlla yi moom na nga ci ngoy te di ko ci jaamoo. Kon weeru koor bi mujj gi rawatina sàkku njëggal ak ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu lañ jot a def. Loolu yi mooy liñ ciy def, li ci gaa yu baax yi gën na fonk. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Jibril dafa ñëw ne ma raxima anfu rajulin adraka ramadaana fa lam yughfar la. Képp koo xam ne weeru koor ñëw na te jéggaluñ ko, nga xam ne kookee day mooy ki gën a tumuranke, mooy ki gën a sori, mooy ki gën a ñàkk wërsëg, waaw, mooy ki gën a torox. Waaw, loolu ak ñaan la goo xam ne Jibril da ko ñaan yonente bi nee na daal di wax amin. Moo tax kon mujj weer wi kenn ku ne ci noonu war naa gën a góorgóorlu ci jéggalu yàlla ak ñaan ko mu nangul nu lañ jëfoon. Ndax jëf yu baax itam murit bi rawatina, maanaam ab jullit rawatina murit bi waru cee waru. Gaa ñu baax ñi dëgg-dëgg ca mag ña, buñ mësaa di jëf lu baax dañ koy boole tiitaangay biir ak tiitaangay xol, ndax dañuy ragal suñu borom bañ a nangu lii ñuy jëf. Waaw, moom la suñu borom di junj ci li mu wax ne walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una ulaika yusaari'uuna fi lxayraati wa hum laha saabiquuna. Loolu soxna Aïsa radiyallahu anha da ko laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko waaw aaya boobu xanaa kon ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla di def lu bon, di njaalo mbaa ñuy sàcc mbaa ñuy naan sàngara, ñooy tiit ma nga xam ne la ñuy def tiitaange lay àndal. Xam nga aaya bi da wax ne walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajila, nga xam ne dañuy jëf ay jëf boole ko tiitaange xol, Ak njàqare xol. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko: laa yaa binta Abi Bakrin, laa yaa binta Siddiq, walakinahu rajulu yasuumu wa yusalli wa yatasaddaqu wa huwa yaxaafu an laa yuqbala minhu. Ne ko déedéet, ko kay du kuy mooy Yàlla, waa ji nga xam ne day woor mbaa muy julli mbaa muy def lu baax di sarxe, waaye ci biiram mi ngi ragal suñu borom delloo ko jëf ji, suñu borom bañ a nangu jëf ji. Kookee la suñu borom di junj foofu ci aaya boobu. Kon nag gaa yu baax yi foofii lañ nekkoon, mooy ñoom jëf yi lu mu rëy rëy, waaw, jëf yi lu mu rëy rëy duñ ci gis seen bopp. Seen yitte jëpp rek mooy ñaan Yàlla nangu ko. Bu ko Yàlla nangee itam dañuy xam ne ci mbaaxam rek la, ndax ñoom dañuy jàpp ne sax yelloonte wuñu ak jëf lu yelloog màggug suñu borom gi tabaaraka wa taala. Te loolu sax nag mooy li am. Suñu borom moom màggam ga ak sellaayam ba ak kaweem ga, dara jëf ju yelloog moom, maanaam doomu aadama mënta jëf lu tolloog màgg googee ak sellaay boobee ak kawe googee, ndax doomu aadama jëfam faw dee ànd ak sikk, ndax xajam-xajam yi adduna bii nu ne faw da ci rax. Bu gisee gaa ñu baax ñëpp maanaam waxtu ne ci jéggulu Yàlla daanaka mën nga ne ci la ñuy dëkk. Waaw, fi ne aaya bii ma doon wax rek boo ko seetloo la ko jiitu, te mooy la tàmbalee ca la mu wax ne inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiquun walladina hum bi ayaati rabbihim yuminuuna walladina hum bi rabbihim laa yushrikuuna. Doog caa teg nag walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raajicuuna ulaika yusaaricuuna fi lxayraati wa hum laha saabiquuna. Nga xam ne ñoom suñu borom da leen a seereel ak ragal Yàlla, min xashyati rabbihim mushfiquuna, maanaam yemuñ ci ragal Yàlla waaye dañoo am njàqarey biir, tiitaangay biir, fuglu biir goo xam ni ndax ki nga xam ne day jëf ci kaw tiitaangeen yi sax kooku bokkut ak kii ñuy wax ni kii mooy koo xam ni ak cofeel moo fees xolam, nga xam ne li muy jëfal soppeem bee di sunu borom tabaaraka wa taala, maanaam bëgg na mu nangu ko, te mi ngi ragal ci biiram ne lii kat mën na koo bañ a neex, mën na koo bañ a jubu, mën na koo bañ a nangu. Tiitaangay biir jooji, njàqareel biir loolee, fuglu biir googi, maanaam jafe-jafe biir yooyu nga xam ne tey moom la gaa yi dund ci seen biir, moom la sunu borom junju inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiqun walladina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Ndax ñoom day fekk itam ñu fees dell ak ngëm moom, nga xam ne amuñu lu ñuy sikk moom, yaqin lañ am ci suñu borom. Walladina hum bi rabbihim la yushrikuna, suñu borom it amul lenn luñ koy booleel, dañ koy wéetal ci wet yépp, dañuy wéetal jëmmam ja ci jëmmam ja ak ci meloom yu sell yi ak ci jëfam ya. Waaw, ñooñu mooy aarifuuna billahi, nga xam ne moom ji dëgg-dëgg tawxiid ñoom ñoo koy dund, ñoo koy jëflanteeg suñu borom. Ñooñee nag ñooy ñi nga xam ne waxtu ne li ñuy jëf nii ak lum rëy rëy ci bëti mbindeef yi, ak luñ ànd ko sellal sellal, ak lum baax baax, ak lum sell sell, ak lum ñàkk-ñàkk sikk, du tee rek ñu ànd ak tiitaangay biir. Walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun. Ndax dañu xam ne lii suñu borom lañ koy jëfal, seen soppe bu mag boobee nga xam ne ca moom la ñuy jëm. Ñooñee nag la suñu borom wax ne ulaika yusaari'uuna fil xayraati wa hum laha saabiquun. Ñooñee fi ne ñooy jëfkati lu baax yi, moom la ñuy jëf la Yàlla nangu. Waaw, mboolem yu baax yëpp it maanaam jiitu nañ ca ñëpp. Waaw, kon jëf yi itam noonu rek la ko war a dundee, mooy li ngay jëf moom xamal ne tawfeex nga am, ndax nit a ngi ci sa wet, ëpp la wér, ëpp la kattan, ëpp lay pexe, ëpp la man-man, te tawfeex ji nga am ci mën a woor fi ne amu ko, tawfeex ji nga am ci xam sunu borom tabaaraka wa taala rek xamu ko, xamu ci dara, tax na mu woyofal mbirum sunu borom, tax na mu woyofal ndigali sunu borom yi. Kon xam sunu borom rek loolu ab jéego la boo xam ne tawfeex la, nongul ko itam ak nongoo jëfee ndigale bi itam am ci pas-pas ak pastéef it, loolu it beneen geneen xéewal la. Yëpp ay xéewal la yoo xam ne moo tax boo ko maanaam sant xéewal yooyu rek dalaa war a doy liggéey.
Loolu lépp weesoo nag, ñu xam ne topp suñu borom tabaaraka wa taala ak jaamu Yàlla moom du fi jug. Bu koor gi jeexee itam mi ngi fi. Waaw, ba tax na ki gën a ñàkk tawféex mooy ki nga xam ne koor rek lay xam suñu borom, ci lay maanaam jëf lu baax. Koor gi bu weesoo itam, muy kooru Ramadan gi itam, woor moom dafay des. Waaw, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam altine ak alxames bu ne da ko daa woor. Daa wax ne ci la ñuy wan jëf yi sunu borom, te dama bëgg samay jëf buñ koy wane mu fekk ma ci koor. Digaloon na sayiduna Abu Hurayrata radiallahu anhu itam ne ko maanaam woor 3 fan ci weer wu ne moo ko woor adduna, maanaam sa jamono yëpp ñoo yem. Waxoon na itam ci xadis bi imam Muslim net li itam ne man saama ramadaana thumma atbaahu sittan min shawalin kaana ka siyaami daari. Képp ko woor weeru koor ba noppi nag teg ca 6 fan ca shawal, muy weeru koor wi nga woor ci 6 fan, nee na yaa ngi mel ne ku woor adduna sépp, mooy diirub jamono koo xam ne at mi yëpp dogo ci ngay am ngay yemal tuyaaba akub yool ak ay jëf ak ay jëf. Waaw, am na beneen riwaay, beneen nettali boo xam ne day wax ne ku woor weeru koor wi ba noppi nag teg ci 6 fan ci weeru koor wi, yaa ngi mel ne maanaam set nga ci bàkkaar ba mel ne bis bi nga juddoo. Kon weeru koor bu wéyee itam koor moom jógu fi. Taxaw guddi itam mooy naafila liñ daa def ak taraawiix yooyu yëpp ci guddi gi itam bu weer wi jàllee taxul mu jóg fi. Ndax ku ne xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne guddi gu ne sunu borom dana jege nit ñi, di wax ne kuy dundal guddi, ñiy dundal guddi gi ñoom lay woo, di leen wax ne ku may ñaan kan ak an kan mooy ñaan rek ma nangul ko, lu waay bëgg rek ma jox la ko, lu ma waay laaj rek ma jox la ko, ku ma jéggalu ma jéggal. Neen loolu lay def fajar gu ne, ma njël gu ne ba fajar fenk. Xiyaamu leyl itam dafa bokk ci dë bu saalixiina, loolu mooy baaxu, mooy aada yi gaa ñu baax ña ak nit Yàlla yi. Bu ko dee jëf nag moom la ci am solo rek mooy lum néew néew na sax. Te suñ borom du sànk jëf, lu waay jëf rek di nga ko gis. Man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa muminun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yamaluuna. Lu waay jëf rek, moo xam góor la wala jigéen, te ngëm lal ko rek, suñ borom dana la ko fay ci anam gu kawe sa njort, goo xam ni dana ëpp lool, gën a rëy lool, soreek lool sax la nga doon jëf. Waaw, bu ko defee nag sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, weer wi weerama da ci daa farlu lool ci ànd ci cawarte itam ak mbégte. Daa wax sama gan gi: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, laa zilta dayfan kariman zairan abadan. Di ko yàkkawli ko, di ci ànd ak mbégte, daa ci joxe ay xéewal ak i ñam, daa ko dundal itam ci anami dund. Sëñ Basiru daan wax ne mujj na njëreem, maanaam xeeti naan yi, ay café ak yooyu yëpp, ay cin lay doon yoo xam ne ak ay mbànd lañ ko daa def, nga xam dañuy joxe léeg-léeg, dañuy séddale reer nee na ak ay ndogu ba fajar. Waaw, Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla yu rëy yu kawe la daa def ci kii. Ñu wax ne naajeetuhu bi dikrihi min ramadan, wala naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amaani wal muna wal faydaan. Maanaam déyaale yim daa déyaale ak suñu borom itam, jëflante gi muy jëflante ak suñu borom lu ci bari ci weeru koor la ko daa defee. Te moom maanaam jamonoom jëpp mën ne koor la, ndax daa ne naajeetuhu bi dikrihi min ramadan wa shukrihi subhanahu li ramadan. Maa nee na kooru ren gi lay tàmbali di déyaale ak moom ci di ko tudd ak di ko sant, dikr ak shukr, ba koor gi del si. Waaw, mu ngoog: laka alayya sawmu shahri ramadan yaa qaidan liyal huda wal fayadan. Moo tax lim daa jëf lépp nag suñu borom nangul ko ko. Am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee qubila li shahru ramadan, maanaam suñu borom nangul na ma weeru koor bi. Qabila lii moo tàmbalee ci qabila lii man kaana lii bi fayadan li wajhil karimi shahra ramadan. Bari na itam ay xeeti xéewal ki may yoo xam ni dafa xam ne weeru koor ca la ko amee. Loolu moom bari na lool.
Bokk na ca fi ne wirdam wi ci weeru koor la ko jote. Waaw, wirdam wi ci weeru koor la ko jote. Bokk na ci itam alquranul karim, nee na ci weeru koor la ko sunu borom joxe. Bokk na ci itam maanaam ay maqaamaat ak ay mbir yu bari yoo xam dafa wax ne ci weeru koor la ca àggee. Bokk na ci li mu wax ne maanaam darajay kun fa yakunu. Waaw, bokk na ci itam yu baree bari yoo xam ni xëy na waxtaan nañ ko ba tey. Waaw, nga xam ne daal mboolem lim bëggoon lépp mu nee na ci laa ko amee. Shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna, maanaam mboolem xeeti mébét yeeg lim daa bëgg lépp ak a yàkkawliku ak a wut ci sunu borom, nee na ci laa ko amee. Waaw, li wax ne yaquudu li shahru siyaam muxjila saayin wa qiyaam wa fawqa ajri di qiyaam inda qadimin quddima. Li wax ne wa jahli shahru siyaamil barakaat fi sakanati abadan wal xaraka, mboolem barke yëpp itam ci la ma ko sunu borom joxe. Nee na sunu borom jox na ma ci ba jox ma ci loo xam ne wedem loo na képp kuy xejjub sunu borom tabaraka wa taala. Yaquudu li shahru rabiil awwali wa ramadana mufhiman kulla wali. Waaw, maanaam am na fu mu waxe sax ne jazaba shahru ramadana lii karam baqin karama baqin, teraa ngay sunu borom baqin karimin fa anaani fa ana iyen saram. Maanaam teraa ngay sunu borom ji ko sunu borom teraa ngay terale, nee na ramadan weeru koor bi moo ko xëccal. Waaw, mi nga kon weeru koor moom maanaam ci la njëkk a gisee itam rasulullahi gis boo xam ni du ci ay nelaw ca atum ay sasin. Waaw, ay sasin. Waaw, ca ay sasin ma, waaw, 1311 ci la ko njëkk a gisee, ni ko sëñ Cheikh Mouhamadou Bachir waxe ci Minan Baaxalim ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko wax walakin waraa sitrin daqiqin shafaaf. Ahlu badrin itam nee na ci lañ ko njëkk a siyaar si, daa mel ne inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan daa i li wajhi man xabaabil fayadaan. Maanaam mboolem may yi boo seet buñ seetloo mbindum sëriñ bi, li mu wax ne moom la ko suñu borom defal, faydu la koy tudde, faydu ak fayadaan, man ak bëbb, ndax suñu borom li muy joxe ci weeru koor du ko wutal compte. Waaw, du ko wutal compte, dégg nga, ndax dafa wax ne illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bi, maanaam malaayka yi sax xamuñu li ci suñu borom di fay. Waaw, moo tax sëriñ bi mboolem lim jaayanteeg suñu borom tabaraka wa taala nee na njëgg ci laa ko ci weer wi laa ko joxe, laa ko jote. Waaw, wasala li fi ramadana wa rabi thamanu ma anniya inda allahi biya. Waaw, nga kon loolu dañ ciy dégg rek ne may yëpp ak xéwal yëpp ci koor la daje. Loolu nag ginnaaw li ëpp ci weer yi dem na, la des rek mooy farlu ci li ci des ak ñaan Yàlla mu nangul na ko, te liñ ci yëf bu jëgutit mu def ko ba mu yelloon teg jëmam ja ak aku bëggam mu nangul na ko. Waaw, murit yi nag wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, jàmbaar lañ. Atum ren mii ak at yi ko jiitu, ku ko seetlu da nga gis ne maanaam góorgóorlu nañ ci weer wi moom di weeru koor. Waaw, ndax weer bi daa fees dell ak ay yëngu yoo xam ne yëpp aw yiw la, ci ay jataay yi xam-xam ak tudd Yàlla ak dimbale néew doole yi ak jàppalante ak ay jëf yoo xam ni mooy sax li gaawal weer wi daa mel ne, ndax waxtu ne daanaka mën nga ne jataay yi du taxaw, buñ xëyee ba ngoon, guddi gi itam naafile yi nga xam ne ñëpp alxuraan la ñuy naafila. Suñ dëkk bi ak dëkk ba Tuuba ak dëkk yi ko wër yëpp, jàkka yëpp mën nañ ne daanaka alxuraan la ñuy naafila ñoom ñëpp. Ba ci kër yi sax léeg-léeg dañuy gis kër yoo xam ne sax du doon genn naafila, ñaari naafila lay doon yoo xam ne yëpp ñëpp alxuraan la ñuy naafila. Loolu nag day jëmmal la sëñ bu mag ba Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu waxoon ne xayru siyaami ramadaana bi urif wal qalbu minni min fuyudihi garaf. Wax ne ngën ci woor weer wii di Ramadan, nee na ci man lañ ko xamee. Xayru siyaami ramadaana bi urif, maanaam ngën ji dundal weer wi ak woor ko ak taxawee ko na ko suñu borom bëggee, neen loolu ci man lañ ko xamee. Loolu nag maanaam kooru murid yi da koy jëmmal. Waaw, moo tax sëñ bi moom wax na ci loolu yu mel waxin yooyu bari na fu mu ko wax. Maanaam xasida gi ma wax rek léegi nga xam ne tey mooy xayru siyaami ramadaana bi urif wal qalbu minni min fuyudihi garaf yaquudu li yumna siyaami fi lfutur haadin hadaani wa xamaani an datir, nga xam ne moom la tënke xuyóori shahri ramadan. Ca mujj ga wax na ne wa man kaana fi hadihi ama la ko jeexale fa huwa fi laaxirati ama. Maanaam mooy loolu mas na ci dégg bokk, maanaam ne maanaam jëmmal gi mu jëmmal ngën ji ak koor, nga xam ne dëgg-dëggi woor, dëgg-dëggi bëggug suñu borom ci koor, mu ko di mu ko jëmmale ci jëmmam ak ci murid yi ko topp, loolu moom ñëpp ci teg seen bët. Maanaam ku gisul rek benn da ngaa gumba mbaa say bët neexut. Wa man kaana fi hadi ama fa huwa fi laaxirati ama. Te gumba moom Yàlla ci Yàlla musal. Xasida gi noonu la ko jaaxle. Am na feneen wax ne shahida li shahru siyaami bis siyaam wa qaada li bil xatti muxjilal qiyaam. Waaw, maanaam jëmmi weeru ci moo ko seereel na yow kat ni nga may dundale, ni nga may woore, ni ngay jëfee, maanaam jëfi koor yi ak yu baax yi ci biir weer wi ci anam ko suñu borom bëggee, maanaam loolu yi maa ngi seere ne kenn fekku la ci. Mi ngoog sëñ bi itam mujj gi dalaa bëgg lool. Waaw, fi ne am na yaakaar naa ma shahr ramadan alsasin, mooy ba mu ñëwee njaareem ba ca déwén sa rek 1331 ci gàddaay gi, ba ñu wooree ba koor gay jeex, dafa am xasida goo xam ne da ko génne, mooy gi tàmbalee ci faasa allazina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil ayaam. Bégal ci murid yi, xamal leen ne kat ñi nga xam ne ñoo doon sàmmonteeg weer wii, nañ xam ne ñoom maanaam am nañ tawféex. Waaw, am nañ tawféex, te leen suñu borom di faye nañ xam ne dog ñoom doguguñ seen dog dëgg-dëgg, ndogu la dëgg-dëgg ci seen biir yi bàmmeel lañ koy gisee. Waaw, daal di wax ne suñu borom seereel na leen ne dana leen jox ngërëmam li gën a kawe. Moo tax am nañ fa suñu borom ay xeeti may yoo xam ne maanaam bala ñoo xam dayoo ba rek dañ caa teg seen bët. Waaw, sawara nag ak xeeti yi Yàlla it tëg ko yépp ñoom taxuñu ko jóg moom. Waaw, wax na itam suñu borom ci barke weer wii yëkkati na leen, waaw, defal leen njariñul àdduna ak alaxira, jaare ko itam ci julli yi nga xam ne moom lañu julli ci weer wi, moo xam julli farata yi la wala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lu bare bare ca kii ba wax leen ne abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin qad yaquudu alkarama. Waaw, ila siwaakum tantaxi niiraanu yowma alqiyamati kada alxusraanu malaktumu nafsa nufuusa fi nnahaari tanxu li gayrikum daw intihaari abwaabu jannati naimi futtixat li saaimina wal jamiu fataxat. Maanaam jaamu ngeen Yàlla ci weer wii, defe ko ci anam gëm gën a selle. Waaw, te weer yi itam di gën ji weer, moo tax yéen na ngeen xam ne mucc ngeen ci sawara ak pertange. Seeni bakkan it suñu borom moom loo na leen ko ci bëccëg yi ba muy leen ci Yàlla, dugg leen koor gi. Moo tax la Yàlla xuppee ci waxam ju sell jooje ci alxuraan, yéen taxu leen ko jóg. Moo tax yéen bunti àjjana yëpp ubbil nañ leen ko. Waaw, lakum ladal futuuri wal liqaay yow yaa qawm farxataani bittiqaay sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim shakartum Allaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam. Mi ngoog loolu biir yooyu ba mu ko génnee dafa wax ne dama ko def muy seen ndog, muy seenug maanaam dog ci bisub iid bi. Sëñ mag bi nag ni ma ko waxee rek, weer wi moom weerama. Waaw, bari na xasida yu mu def ci tàggu weer wi, maanaam buñ tollee ci mujj gi li ci ëpp daana ci def xasida yoo xam ni Da koy tàggoo weer wi. Bokk na ci xasida gi mu tënkee shahru ramadaana te tàmbalee ci shahra siyaami sir li rabbi samadi arrafii sama bi xeyri amadi hadita kulla di falaaxin muhtadi nafayta kulla di shaqaain mu'tadi raditu anka ya munila almadadi wa xayra maaxin qad xaba bi adadi radadta qabla alqasdi da tamarrudi ila siwaaya naxwana lam yaridi maxawta ya shahra siyaami awadi suqta li gayri jaalibaati alqawadi diyaafatu lmugni almuqiiti alahadi li qutta min mukarrimin multaxadi azalta shakki juttali bil afyadi. Nga xam ne weer wi lay waxanteel di ko wax ne kat ah man ngaa delluwaat fa sunu borom tabaaraka wa taala, waaw, waaye na nga xam ne bàyyi nga fi tawfeex ju kawe, ndax ñi am tawfeex ñëpp gindi nga leen, tegaat leen ci yoon. Maanaam yow, maanaam loolu mas na ci dégg ne maanaam weer wi faw dafa am jeexit yu mu war a bàyyi ak jullit bi, rawatina murit bi, waaw, yoo xam ne moom mënta ñàkk. Loolu it ma nga feeñee ne feeñee mën naa feeñee itam ci xasida ak Yaadal Bushaaraat yi nga xam ne moom it sëñ baa ngi ko defoon foofe ca Maayomba ca tukki ba, di ci tàggoo weer wi. Foofe ci tarjumaan ji ci njëlbeen gi dafa wax ne allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi shahra ramadana arada linsirafa anni yowma thulathaai ilayka maa anni lam amalla minhu wa lam astaghni anhu fa waadatuhu bi hadihi raiyati rajiyan an takuna li rahmatan wa ribhan fi dunya wal axira fa taqabbalha minni ya rabbi wa barik li fiha waj'alha fawqa ma qultu wa xaqiq kulla ma rajawtu minka fi dunya wal axira washhad li abadan bi anni raditu anka wa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rida almuhajirina wal ansar radiyallahu taala anhum anka wa anhu sallallahu taala alayhi wa sallam. Yow sama soppe bi, yow sama xarit bi, yow sama docteur bi, waaw, yow mi nga xam ne yaa maanaam sama pàcc ci yow la ne, samay garab ci yow la ne. Ah, weeru koor wi de mi ngi bëgg a dem, bisu talaata bii la war a jeex, delluwaat fa yow ba déwénati. Te man kat yokkatuma ci, doyuluma ci, bëgguma itam mu jeex. Waaye bi ma xamee ne jeex gi mënta ñàkk nag, moo tax ma tàggoo ko xasida gi di ab raaya, jeexe xarafu raa, di ñaan nag suñu borom, ah maanaam nga nangul ma jëf yi ma jëf yëpp ba tarjumaan ja jeex. Waaye na nga xam ne itam gërëm naa la yow suñu borom, gërëm naa itam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ni ko muhaajiroon ak ansaar yi gërëme woon, noonu laa leen gërëm yow sunu borom tabaraka wa taala ak sa yonante ba sallallahu alayhi wa sallam. Nga tàmbale na xasida ga yaa dal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawni abdal muhsini suwari. Waaw, xasida gu am solo te fees dell ak wéetal sunu borom tabaraka wa taala. Waaw, nga xam ne moom day maanaam jëmmi weer wi, weeru koor da ko tudde dal bushaaraati, maanaam weer woo xam ne ay mbégte ak ay bégle rek la feese. Boole koog nag alxuraan itam wàcce ci moom, mooy saare ak alxuraan, weeru alxuraan la, weeru mbég la, weeru bégle itam la. Waaw, bi muy waxanteeg moom xamal ko ne ko nag na nga xam ne man jaamub yàlla képp la, leneen keneen moomu ma, leneen yilifuma itam, leneen amut ci man cër itam. Waaw, lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila ghishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Na nga xam ne man maanaam jaamub yàlla laa boo xam ne yàlla siquma ak kenn. Waaw, te itam maa ngi lay tàggu, man ngaa dem. Sirda qufulin li rabbin la sharika lahu fil mulki wal hamdi rabbil jinni wal bashari. Man ngaa dellu fa sunu borom taala tabaraka wa taala mi nga xam ne maanaam amulum kem te amul kenn ku muy bokkal nguuram gi. Waaw, ak cant giñ koy cant mi nga xam ne moom mbindeef yëpp sàkk leen, jinne ak nit ñi ñëpp. La zilta dayfan kariman, waaye nag yàlla boo fi gëj di gan goo xam ne rek waxtu ne noonu lay yàkkamli ko. Waaw, gan gu baax gu tedd goo xam ne foo ñëwee rek indaale mbégte. La zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsani da bushari fa jatani ya xalili bi shururi huna. Waxtu ne nga may betteeg mbégum xol moo xam ne foo ñëwee rek ma yëg ko ci sama xol. Nga xam ne sëñ bi jël ne bëggut weer wi jeex. Mi ngoog foofee la nekkoon radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Ba mu waxee loolu da caa teg ne fa qultu wal qalbu minni tayyibun bi ridan.
Maa ngi am lu may wax nag, di ko seereel sunu borom, di ko seereel ñëpp, di ko seereel ñëpp, ànd ci xol bu sedd guy nag, waaw, ak xol bu gërëm Yàlla subhanahu wa taala. La ma wax mooy aslamtu kulli lahu abdan lahu abadan bi ma li yaxtaara fi mukti wa fi shukuri lahu shukuriya fi daari salaami wa fi Tuuba bi dikrin xakimin qad nafa darari. Loolu mooy li muy wax te bëgg ñëpp xam ko, mooy sama lépp dama ko jël jébbal ko sunu borom dib jaamam, nekk ci itam lim ma tànnal ak lim bëgg, foo mu mën a nekk it, moo xam ci tukki laa ne wala ci sama kër laa ne. Te cant gi ma koy santit fu ne laa koy sante, tàmbalee fa Daru Salaam ak Tuuba ak ànd ko nag ak alquranul karim. Foofu nag la tàmbali wax yu ubudiya yu kawe, léeg-léeg rek mu jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam tagg ko, waaye léeg-léeg itam mu delluwaat ci sunu borom di ko wax ne ko ilayka yaa xayra wahaabin madattu yadi fil barri wal baxri saxir li dawi ashari anna amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan la daa idan qalbu kullin saara kal xadari min baadi kawniya abdallahi fi abadin wa baada kawni xadima alfajri dil fajari aw kayfa arkanu liddunya mujarradatan min baadi ma bi'tuha fi l usri wal yusri aw kayfa ashku liman gurru bi bahjati hada wa tanazuci wa tasliiti wal xusuri inni ila naafici razaqi muftaqirun walam akun li siwa almugni bi muftaqiri la astaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawniya abdallahi bilfiqari. Waaw, di wax ndax boobu ma ngi ca tukki ba ca Maayomba, mooy koor ga gën a metti, nga xam ne moom woor na ko ba woor ba koor ga jeex te aw ñam dugul ci gémmiñam, nga xam ne lam doon dogee du dara lu may li muy fore ci àll bi ci ay xeeti meññet yoo xam ni ak garab yi loo xam ne dana ci mën a dog kooram. Waaye nag fii ci biir xasida gi dafa wax ne man sama loxo Yàlla rek laa koy tànnal, laa koy tàllal, waaw, duma ko tàllal mbindeef, waaw, rawatina ñi ma nekkal ñëpp di ay nooni suñu borom yoo xam ni seeni xol moo gën a wow doj. Waaye li ma fi nekk daal mooy di jaamu Yàlla buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te soxlaalu ma leen dara, du ma leen sàkku ci ñoom dara, duñ ma jox dara it ba ma jël ko. Adduna itam du ma jàng mukk wuti aju àdduna, ndax am na baat yoo xam ne boo ko waxoon rek fi ne jamonoom neex foofee, waaye loolu xalaatu ko. Waaw, nee na itam du ma jàmbat ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, di wax na Yàlla ñaar la ak ñett, du ma leen jàmbat mukk sama mbir. Man de Yàlla lay aajowoo, moom rek lay jàmbat itam sama lépp, waaw, ndax moom laa def jaamam buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man qaala li qablu anta al yawma muxtaribun inda annasara dawil asyaafi wa sumri jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafidu alladi yugni an zumari inna al ilaha waliyi sarmadan wa bihi anju wa inniya min xawfi idaaya bari wal Mustafa al muntaqa al muxtaaru wasitati wa rufqati dahra ahlul xayri wal xabari wa huwa alwasilatu li dunya wa axirata bihi amut. Mooy képp ku jàpp ne dama tumuranke fii ma ne wala ma nekk ab doxandéem, kooku la ma koy tontu man de xasbiyallahu alxasibu huna, Yàlla doy na ma, te Yàlla moo moom bërëb yëpp, moo nekk fépp, wala lépp nga fa moom itam, maanaam amul benn bërëb boo xam ne Yàlla nekku fa wala mënoo faa deyaale moom wala mënoo ko faa jaamu. Yàlla moom moo bërëb yëpp, moo ko sàkk, xam lépp, teew fépp, dara ump ko. Yàlla moom nag doy dama sëkk, mooy sama kilifa di sama buur, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama jaarwaay jëm ci moom. Ñi ma àndalit mooy ahlu badrin, ahlul xayri wal xabari. Mi nga xasida gu am solo goo xam ne sëñ bi da ko tàggoo weer wi. Kon sëriñ bi noonu yi la meloon ci weer wi, weeru koor. Bu ko defee nag kenn ku ne ci noonu kon moom li des ci weer wi mooy buñ ko wooree nag ba mu jeex, yal nañ ko Yàlla nangul, ñu génne li ñuy wax muurum koor. Foofu la ñuy daanele. Muurum koor nag moom la ñuy wax zakatul abyaat, zakatul abdaan, ñeneen ñi di ko wax sadaqatul fitri. Nga xam ne moom Luy laabal say jëf la. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko farataal ci jullit ñëpp, di loo xam ne itam ci atum ñaareel ma ba ñëwee Madina foofee la ko sun yonente bi diglee. Seydina Abdullah ibn Umar ci xadisu imam Malik ba ca Muwatta nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, farataal ko ci nit ñi. Maanaam kenn ku ne bisu korite bi nga génne li ñuy wax saa, danañ ko leeral léegi ci li ñuy dunde, moo xam tàndarma la wala bele wala dugub bi suuna wala la ñuy dunde rek. Te ne loolu itam war na képp koo xam ne as gor la, wala nga di wala sax doo as gor, di ab jaam ci jamono yooyu ba muy am, moo xam góor nga wala jigéen, ñëpp la war. Waaw, muy loo xam ne lu am solo la, ndax dalay laabal say jëf. Cheikh Abdul Xudoos Mbakke mu baax ma daana wax ne ginnaaw yonente bi wax na ne nit ki bu jëfee li muy jëf ci weeru koor gi ak lu mu rëy rëy, dañ ko koy ajal ci asamaan sa ba mu génne muurum koor. Bu ko génnee ñu doog ko nangu, bu ko génnewul nag kenn du ko nangu. Da ko daa misaal sax ne mi ngi mel ne tey nga liggéey ba weer dee, ñu ne la kayit sàngam ne boo ko amee maanaam boo ñëwee ñu fay la. Léegi nag noona nee na lu mel noonu bu amee, loolu moom kuñ ko wax da nga lijjanti kayit woowu moom ba jot ca joxe ko, bu ko dee ñu mën laa fay, waaye doo ko bàyyi noonu. Nee na mbirum koor nag, muurum koor nag noonu la demee, nga xam ne sa jëf yi nga doon jëf ci koor gi yépp, lii tax suñu borom nangu ko mooy nga génne muurum koor bi. Day laabal sa jëf yooyee, rëcc rëcc yi itam da koy kafaara, maanaam waxi larax yeeg jëw yeeg yu sosaan yooyu yëpp da koy seppi ci jëf yi, da koy rafetal, da koy dindi ba nga xam ne mos ci am, ngir suñu borom man ko nangu. Ñaareel ba itam day dugal mbégte ci xolub fuqaraaw yi ci bis yooyu, ndax bis boobu bisu mbégte la, te ñi nga xam ne tey Yàlla da leen nattoo seen jamono naqari, waruñoo am aw naqar ci bis boobu. Moo tax suñu borom bëgg ñu di leen dimbali ba maanaam ñu bañ a yëg njàqare xol ak mettitu ñàkk ak coono yooyu ñuy dund ci bis boobu. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ci xadis sayyidina Abdullah ibn Abbas bi wax ne farada rasulullahi zakatal fitri, farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri tuhratan lissaimi min allaghwi wa rafath wa tu'matan lil masakin. Bu ko dee muurum koor nag ñëpp la war, ku di ab jullit rek, ku di ab jullit rek war na la, moo xam góor nga wala jigéen, moo xam mag nga wala ngay ndaw. Bu fekkee ne bis bi li nga ci am ëpp na li nga ci war a dunde ci bis bi rek, ci bisu korite bi rek war na la, ndax moom sartuñ ci nga doon borom alal wala nga am nisaab, déedéet. Li nga bis bi daal bu fekkee am nga ci loo mën a dunde ba mu des rek, mu ëpp li nga war a dépenser ci bis bi rek, bisu korite bi rek, yow war na la. Waaw, bu fekkee ne mënoo lépp sax fi ne, donte genn wàll ngay génne sax fi ne, am na borom xam yoo xam ne da nga ko war a génne. Loolu nag sa bopp nga koy génneel ak képp koo xam ne ab dundam yow la war, niki sa soxna ak sa ñaari wayjur bu fekkee ne dañoo ñàkk nga xam ne mënuñu, amuñu ko, ak say doom yu ndaw yi nga xam ne mësooraguñ. Waaw, loolu mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu imaamu Tirmisi bi wax ne ala inna sadaqatal fitri waajibatun ala kulli muslimin dhakarin aw unsa xurrin aw abdin sagirin aw kabir. Koo xam ne mënu ko nag, nga xam ne bis boobu sax amul lum ca dépense, maanaam lum ca dunde, lum ca def dépense, kooko moom wàcc na ko. Waaw, ki nga xam ne juddoogul itam, nga xam ne moom yaayam a ngi ko ëmb, juddoogut, kooku ba tey kenn du ko génneel. Waaye ku juddu te bis boobu fekk ko fi itam danañ ko génneel. Waxtu wi ñu koy génne nag mooy bu fajar jotee rek, maanaam waxtoom tàmbali na ci bisu iid bi. Nga xam ne ginnaaw fajar ku ci juddu fi ne waru la, waaye bu fajar di jot daal maanaam foofee lay waree. Am na ñu wax nag ne maanaam bu jant soo rek ci guddi gi, maanaam bu ñu nee suba la iid, bu jant soo rek, maanaam bu ñu jullee timis rek, foofee la waree. Nga xam ne tey ku juddu ginnaaw loolu fi ne warul ñu génneel ko ko.
Waaye wax ji gën a wér mooy duxulul fajri, maanaam bu fajar jotee rek, maanaam foofee la ware ci bisu iid bi. Nga xam tey ginnaaw fajar ku ci juddu kenn du ko génneel, kenn du ko génneel. Bëgg nañ itam ki koy génne, liñ ci gën a sopp mooy mu génne ko ginnaaw fajar, njëkk ñuy julli ci julli ki iid ga. Dagan na itam mooy ci misaal mënees na ko génne ñaari fan njëkk iid gi. Waaw, maanaam tey bi ñuy séntu bu njëkk rek, bu ñuy wax séntu bu njëkk, bis boobu comme neex mën nga ko génne gaaw jox ko ña nga ko war a jox. Ku ko génne wut itam bañ julli ba noppi, na xam ne moom mi ngi ci aw loosam, war na koo génne, moom da koy fay génne ko bu fekkee waroon na ko génne, ndax waxtu wa maanaam faat na. Te bu fekkee maanaam la tax mu faat moo ko tey, nga xam ne tey day yeexamtalu te teg ko fenn, amul lenn ngant, kooku dana ci am bàkkaar. Ndax yonente bi ci moom daa digle ne nañ koy génne njëkk ñuy julli ji, loolu la digle sallallahu alayhi wa sallam. Boo tax waaye maanaam Seydina ku mel ne Seydina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, moom daana ko yónnee léeg-léeg ña koy séddale, daana leen ko yónnee ñaari fan wala sax ñetti fan. Zakatul fitri itam muy muurum koor itam, liñ koy génnee mooy li ëpp ci li nit ñi dunde. Bu dee suñ réew yi moom ceeb wala dugub sax léegi bëreetul ñu koy dunde, ñëpp daal ci li ñi maanaam nit ñi li ñuy dunde moom mooy ceeb, donte dugub it am na ñu koy dunde. Yooyu loo ko ci génne rek baax na. Seydina Abu Saïd al-Xudri daa wax ne jamono yonente ba de nun kunna nuxriju zakat alfitri saan min taamin aw saan min shairin aw saan min tamrin aw saan min aqitin aw saan min zabibin. Mooy liñ daa dunde ci jamono yooyu rek, muy dugub wala tàndarma wala reseñ wala yun demee, dañ daa dunde foofee. Moo tax borom xam wax ne kon li ëpp ci li nit ñi dunde ci dëkk bi rek loolu ca koy génne. Waaw, am na nag ci borom xam-xam yi ci jamono ji ñu daganal ñu génne ko ci xaalis. Loolu ba tey kon am na borom xam yu ko daganal ci jamono yu mujj yi, ba tax na ñenn ci waa ngirum malikiya wax ne maanaam dagan na ñu génne ko ci, mooy dagan na rek, waaye nag li gën mooy ñu génne ko ci li ñuy dunde, ñam yi ñuy dunde, ñu seet la ci ëpp la nit ñuy jëfandikoo ñu génne ko ci. Mi nga ko. Waaw, bu fekkoon nit ñi fi ne maanaam yàpp la ñuy dunde wala leneen it, loolu lañ ko dunde, maanaam li ñu ëpp li ñuy dunde rek. An ni muy toll nag moom mooy yonente bi ca mudd, maanaam ngëbub loxo bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu la ñu tuddee ab mudd. Ñeenti mudd nag la ci daa génne, maanaam ñaari ngëb yi, maanaam ñaari loxo yi boo ko boolee tàll ba mu fees ci pepp wala ci ceeb, loole mooy mudd ci loxo yonente ba nag sallallahu alayhi wasallam. Loola nag maanaam biñ ko nattee ñeenti mudd mooy li ñuy wax saa, ñeenti mudd yooyu saa boobu mooy li ñu war a génne. Loolu nag am na ñu koy natt ci 2250 grammes, maanaam ñaari kilo ak liibar, ñaari kilo liibar. Waaw, ñaari kilo liibar daal moo ëpp li ñuy wax. Am na ñuy wax sax ne matu ko, ndax am na ñoo xam dañuy wax ne benn mudd mi ngi tolloog 430 grammes, nga xam ne ab saa muy ñeenti mudd yi mi ngi tolloo ci 1720 grammes, maanaam xaw a jege ñaari kilo yu manqué tuuti. Waaye nag li gën a wér gën a wóor te sunu kilifa yi yàgg ko wax mooy ñaari kilo liibar. Ñaari kilo liibar daal nga génneel ko sa bopp, génneel ko mboolem koo xam ne ab dundam war na la. Ñi la sab dund war nag mooy ñi nga xam ne li la boole ak moom jege ñaale, waaye ñi nga xam ne da nga leen a yor ci sa kër rek, nga xam ne tey ak jege ñaale boolewu leen, ñooñu waru, maanaam waru la nga leen koy génneel.
Maa ñi nga xam ne jegeñaale moo la booleel nga war leen a dundal, ñooñu mooy mel ne say doom ba keroog ñuy kàllafe, ba moom ñu war koo génneel ñoom seen bopp, ak sa doom yu jigéen ba keroog ñuy ami borom kër, ak sa ñaari waajur bu fekkee ne dañoo ñàkk, ak sa soxna, ak ku mel ne sax say soxna yu waajur bu fekkee ne sa waajur mënu ko, ak donte du sa waajur bu jigéen yow, waaye soxnaam boo yàgg koy génneel. Nekk noonu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci njabootuk sa waajur wala njabootuk sa soxna, ñooñu itam nga xam ne ki koy liggéeyal moom sa waajur wala ki liggéeyal sa soxna, kooku itam moom yaa ko génne waaleel. Waaw, kiñ koy jox nag mooy ku ñàkk rek, di ab jullit di as gor. Maanaam ñañ waxoon ne ñi moom lañ jox asaka juróom-ñett ñooñu kenn du leen ko jox ñoom ñëpp, kenn rek lañ ko ci jox, mooy alfaqir ak almiskin, mooy ku ñàkk nga xam ne tey amul lum dunde ci bis boobu yi, wala boog am na ko waaye doyu ko. Waaw, tu'matan lil masakin, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na. Yonente bi wax na ne aghnuhum fi hadal yawmi, da ngeen fexe ba jox leen lu leen doy sëkk. Kon mooy kooku ku ñàkk, xam nga mooy ku yor dara, kooku la ñuy fexe ba jox ko loo xam dana mën a dund ci bis boobu. Waaw, loolu it mën nga ko jox ñoo xam ne say mbokk lañ, ñi nga xam ne say mbokk lañ moom ñooñu mën nga leen ko jox. Bu dee jigéen sax mën na ko jox borom këram bu fekkee ne borom këram day ko ñàkk te aajowoo te maanaam mën a jël, war a jël murum koor. Waaw, ba tey boo ko génnee ba noppi, maanaam li nga génneel sa bopp ak say doom ak sa soxna ak say soxna ci misaal, loolu bu la neexee nga jël benn, maanaam li nga génneel sa bopp jox ko benn faqir wala nga séddale ko ay faqir. Maanaam daal mën ngaa jël kilo yu bari joxanoo ko benn faqir, mën ngaa jël benn kilo itam séddale ko ay faqir. Loolu moom noo ko génnee rek baax na. Waaye nag li gën mooy bañ koo toxale bërëb ba nga ne, fa nga nekk daal nga séddale ko fa, nga séddale ko fa, bañ ko toxal. Lu dul ne fañ koy jëmee foofu dañ ko gën a aajowoo, wala amoo koo ko war a koo ko mën a jox fii nga nekk. Waaw, mi ngoog. Am na nag luñ ci sopp, te mooy génne ko ci la ëpp solo. Bu dee xeeti ceeb yi nga seet ceeb ba ci gën nga génne ko ca. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum. Bu dee ceeb bi dafa am tànn wala lu ca baaxul, nga fexe ba loola génn ca la ca baaxul, ba la ngay génne du doon daal lu baax lu ñu xemmem. Bañ a weesu itam 2 kilo liibar yooyu, ndax loolu yi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle, te nam ko digle loolu dañ ca war a yem. Bu fekkee da ngaa nekk ci tukki itam te xam ne sa waa kër danañ la ko génneel itam, ndax yaa leen ko dénk wala yaa leen ko digal wala yu deme noonu, loola yow boo génnewutun dana baax, waaye sopp nañ nga génne ko fa nga nekk, fa nga nekk. Waaw, bu fekkee nag xamoo boo xam dañ la génneel wala boo ko waxoo leen woon ñu génne la, yow ba mu daa war ci yow nga génne ko fa nga nekk moom. Waaw, bu fekkee itam ñoom duñ ko génne itam, yow fii nga ne war nga leen ko génne waaleel. Mi ngoog, mi ngoog. Waaye fa nga nekk it foofu lañ fay dunde rek, lépp lañ fay dunde rek, loolu ngay seet génne ko ca. Kon ba tey sopp nañ itam, maanaam jamono ji ci gën itam mooy ginnaaw buñ jullee fajar ba noppi njëkk ñu julli. Waaw, yonente bi loolu la digle woon sallallahu alayhi wa sallam. Waaye teewul nag boo ko teelee génne njëkk maanaam bisu iid bi 2 fan dana doy, dana baax. Noo ngi jéglu bu baax, di ñaan Yàlla mu nangul nu jëf yépp ci daraje sëriñ bi, te dimbale nu ci li des ci dund gi itam nu mën cee wéy di taxaw ci ak bëggam moom suñu borom, di sàkku ngërëmam ci lépp ba keroog nuy fekk sunu sëriñ su baax.
ليلني القرار رب العالمين قلوب قلبي وإني لا أمين حلال لي قلوب من لم يسلموا باق به